A doxal jataay bi, damay dem directement Thiéyène Jolof. Gaa ñi nettali nañ Gabon, wax nañ Gànnaar, wax nañ itam diir bu mu def fii Daaru Rahman, wax nañ itam diir bu mu def sànnoo si ngan gi, wax nañ ko cëslaayal nan nu ko ba lépp jàll. Waaye Thiéyène Jolof mooy première suuf soo xam ne mooy titre foncier wu Serigne Touba. Foofu sax ñu bari dañ ciy am ak njuumte ci moom, foofu la njëkk am titre foncier boo xam ne ni dañ ko décréter, tudd ko Cheikh Ahmadou Bamba. Mais pourquoi ñu tànn localité Thiéyène Jolof boobu, environnement boobu, espace boobu, encastré ko fa ngir seeni pexe mën a sotti? Koo defal 7 at ci àll bi, comme li nga wax léegi sax indaalewu ko, kooku boo ko dugalee ci espace boobu, waaye ba tey jii la war ca dëkk ba ak développement ba sax amul état bu Thiéyène Jolof bala ñoo ñëw Njaareem.
Waaw, jërëjëf sëñ am. Sëriñ bi moom may wax ni niroowut ak dara, bokkut ak dara. Yoonu murid wépp boo leen dajale woon bañ doon benn birig, nga teg ko ci balance, jël Sëñ Tuubaa teg ci balance, mu wat na nun ñëpp, du ci kenn ci nun.
Dëgg la.
Yoon wépp nag laa wax, koo defee ni bokku ci rek, mi ngi ci kaw balance bi, nga teg Sëñ Tuubaa teg sëñ bi wat nu, du ci kenn ci nun. Lu tax mooy koo mën a tudd ci yoon wi, la mu doon Sëñ Tuubaa tax mu doon ko, la mu doon rek Sëñ Tuubaa tax mu doon ko. Te sëñ bi moom kenn ci ñun taxul mu doon li mu doon, doon na li mu doon ba pare doon noo woo, kon du ci kenn ci ñun. Loolu coobare suñ borom la yoo xam ne moom la soob. Nga gis ni diggante boobu yi ko gaa yi génne, même biñ koy génne ci yoonu géej gi, mayoon nañ ko mu yóbbu benn taalibe ak benn soxna ngir mu di ko jàppale, waaye sëñ bi moo gàntu loolu. Te nag ni bu yóbbaale woon ñaar ñooñu fi mu doon nii, coow lu bari rek la ñuy indil, ndax foo ne Sëñ Tuubaa ki ne sa maam moom la àndaloon, moo ko doon nangam, wala sama mbàkkum yaay mu jigéen la sëñ bi yóbbaale woon, moo ko doon dem, ñooñu ñëpp sëñ bi da leen fee bàyyi. Moo tax mu ne bil xatti jaahatu adwallaahi asrata awaamin bi sikrillaahi, neen sama xalima laa jihaati ak noonu Yàlla yi 10 at. Bil xatti jaahatu sinina wax di man kepp, loolu moo ko waxal boppam, ay at laa jihaat ak tubaab yi yoo xam ne man kepp, waaye sama xalima. Mu ni wax ni li ma doon bind ci géej gi, nee na semmal na quartier, maanaam li muy def quartier gu ñu tàggat ba ñu efficace ci la ñuy def, mënuñu ko. Inna kitaabati la dal amwaaji muxjilul askari wal afwaaji. Nga gis ni ni mu doon bind ci géej gi sax da ko mujj soppi. Waaw, ndax nee na bu ma ko soppiwul woon, nee na tubaab yi dañuy dee ba mel ni ku ne ci mbas, day mel ni gunóor yoo tiim sax ëpp leen puudar. Mu ne law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha sawil itaab la maata bil wabai kullu kafirin in lam yatubu lil ilahi. Loolu moom la doon wax. Moo tax bi mu ñëwee ci réew mi rek, tubaab yi dañuy siiwa tàggoog moom. Même Gabon sax, diggante boobu ñuy bind di wax ni sëñ bi dafa génn àdduna, ñu bari dañoo jàpp ni tubaab bi dañ doon fen. Déedéet, dañoo xamut woon ci moom dara. Tubaab bi 95 ba 4 at yi ci topp muy 99, daanaka xamuñu ci sëñ bi dara. Maanaam ci ak njëlbeen lañ ko doon jéem a bundu xataal, mais dañoo mujj ni siiwa tàggoog moom. Moo tax ñu boroxal ko ci àll bi dem. Dañ daan tollu instant boo xamante ni buñ ko soxlaa, lu mel ni béjjënu borom lañ yor, buñ ko walee tuxura sëñ bi ñëwaat. Léegi nag am ay jamono yoo xam ne dañ koo wal, dégguñu dara, te àll boobu ñemewuñ ci. Àll ba dafa amoon ay weñ yoo xam ne bu la màttee da ngay nelaw ba doo ko fa dugg àdduna. Lam doon riis riis, tubaab yi mën ñu ko woon a exploité. Ginnaaw bu fa Sëñ Tuubaa demee lal àll ba lewet bañ mën a dagg bant mën koo exploité, mën a dugg ci biir àll bu fu leen neex. Diggante boobee taxoon ñu sànni ko ci biir, xamatuñ ci moom dara. Bi ñu bind fii naa leen génn àdduna du ay nax, ñoom loola lañ gëm boobu, parce que gisuñu ko, xamuñ ci moom dara, te ñemewuñu dugg ci biir àll bi di ko wër. Yooyu tam yu mat a bàyyi xel la, ndax damay wax ni dunduk Sëñ Tuubaa Gabon ba léegi ñun exploité wuñ ko, jëriñoo wuñ ko. Dañ naan rek sëñ bi newoon na Gabon, ak ay quelques extraits lañ ciy tudd, bàyyi yi ci des. Te dundin wu doy waar la fa doon dund, ndax lépp moo ko doon defal boppam. Fañ ko sànni woon, gis naa benn lit de campagne boo xamante ni moom moo ko moomoon, parce que foofu ay xeer la, neexut a tëdd, buy tëdd da koy tàllal tëdd ci, bu xëyee lem ko. Gis naa gilet itam boo xam ne moo ko doon sol pour défendre boppam ci ngelaw li, ngelaw liy ñëw, vent bi ñëw, nga xam ne kii nit la koy jëfandikoo am xelam. Daal yi mu doon sol it, talon bi weñ la, parce que foofu ay xeer la.
Dàll yii ñuy sol mënu faa ne, mais talon bi weñ lay doon, war yi mooy doon der. Kon da ngay gis ni Sëñ Tuubaa ak niteem akum xelam rek fi mu doon ni waxtaane wuñ ko. Yooyu nag moo tax bi mu ñibbisee tubaab yi échec nañ ci, kon faaw ñu jàllale ko. Moo tax biñ ko yóbbu gànnaar, Sëñ Tuubaa ni leen ku këf jigéen ay ati at mënuloo ko dara ci genn wàll, genn guddi du tax nga am ca ndam. Waaw, moom demu gànnaar gi genn guddi la ko jàppee te am na fa 4 at, mu jàpp juróom. Tubaab yi loolu la leen ca tonte ne ku këf jigéen ay ati at nem nañoo ak moom 8 at foo xam ne kenn nekku fu mënaluñ ko dara. Kon buñ dikkaatee ni ko yóbbu gànnaar, moom genn guddi la ko jàppe. Tubaab yi nag ci xalaat yooyu lañ gisee ni Sénégal ak Mauritanie bu ñu yàggee, comme dagg nañ frontières yi, dana doon menn réew, population bi dañ jaxasoo ba kenn nit mën na tàggale. Kon léegi nañ yóbbu sëñ bi delloo ko biir Sénégal. Fekk na itam nag mag ñi doon ci dox, muy ku mel ne Cheikh Ibra Fall moom yi nga xamante ni sun borom dimbali na ko jox kom xel. Damay wax ni Cheikh Ibra moom at mi mu juddoo ab dof judduwu ci, déedéet, at mi Cheikh Ibra Fall judd ab dof judduwu ci. Kuy yeewu moo la gën a yeewu, kuy nite ku ne Cheikh Ibra la gën a nite. Xel mu rëy rëy la ko Yàlla defal, xam-xamu biir bu wér a wér it la ko su borom defal. Mook sëñ bi itam seenu gise du fii, nit mënta wër kum xamul. Waaw, te mook sëñ Tuubaa bokkuñu woon zone buñ doon dundee, seeni bay mosuñoo jote, bokkuñu woon suuf suñuy bay, digaloo wu ñuy tool. Bu jógee di ko wër am na lu leen xamale.
Dëgg la de.
Waaw, am na lu leen xamale. Te sëñ Moussa Ka wax na ko, nee na mos nay xibaar ak njébbalam ba wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom. Ñaari moom a ngi foofu, Yàlla mi ko moom moomu aji bind la, Bàmba mi la moom sëñ Tuubaa da ko moom ngir delloowaat ko ci boroomam, waaye jëlu ko ngir utiliser wu ko, da koy delloowaat ci boroomam, da ko Yàlla moom. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, mooy da koy delloowaat ci boroomam. Waaw, te sëñ Tuubaa moom ci yoon woowu la jaar, dallani Allaahu alallaahi la wax, ba mu ne bëreet ci boroomam la dem, suñ borom ni ko déet, daa am nu ma aadawoo, Muhammad Rasulullah mooy sama bunt. Waaw, moo tax mu ne dallani Allaahu ala Muhammadin. Kon suñ borom moo tegtal sëñ Tuubaa yonent bi, mu jaaree ci yonent bi ànd ak moom ñëw ci suñ borom. Moo tax mu ne dallani Allaahu ala Muhammadin wan xaadali Muhammadin samad. Noonu mu def ak yonent bi noonu la def ak Cheikh Ibra, foofu la jaar ak Cheikh Ibra. Nga gis ni kon ci yéen tubaab yi li tax ñu yóbbu ko mooy démarche yoo xamante ni Cheikh Ibra Fall moom doon na ko def ngir bëgg sëñ bi ñibbisi ci réew mi. Ak sëñ Cheikh Thioro booba mooy kadi bu Louga, région Louga moo fa nekk kadi, bokk ak sëñ bi benn baay. Léegi wax itam yóbbu giñ ko yóbbu mu sori njaboot gi ci bind ngir ñu indi ko fi moom, ba joxe ca ay garantie, moo tax ñu indi ko fi dend ak moom ngir moom mën koy surveiller. Fi ñu ko yóbbu itam tubaab yi dañoo jàppoon ni sëñ bi du fa mën a ne, wala moom bu fekkente ni mën na faa nekk it taalibe bi duñ fa nangoo nekk, parce que dafa xaw a sori tuuti, boole kook barab ba dafa tàng, amul ndox, pare nanguwul mbay. Kon jafe-jafe yooyu, tàngoor wi ak ñàkk nangu mbay gi ak it suuf su bari si taxoon na jàpp ni sëñ bi bu fa mënee nekk itam taalibe yi moom duñ ko fa toogal. Loolu taxoon ñu yóbbu ko fa. Moo tax mooy suuf si jëkk soo xamante ni nii turu sëñ Tuubaa ca nekk, nga xam ne titre foncier la. Loolu 1907 la ko tubaab yi def, may ko ko, mooy 4 kilomètres yoo xamante ni ci turu sëñ Tuubaa la ne, yóbbu ko. Booba itam borom Daarul Muxti la wax na dem nemmiku ci ba xam fi ko tubaab yi wax ni fa lañ ko jëmee, muy Ceyeen fan la situé wu. Ndax borom daaru nag moo doon général bi nga xamante ni moom fépp fu sëñ bi mosu dëkk moo fa jiitu, def fa néeg ya, def fa leen lu dul yoonu géej gi rek, waaye faneen ci biir réew mi fu mu fi mën di doon moom moo fay jiitu, takk fay néeg, defar fa kër ga, sëñ bi door a dem. Bi sëñ bi demee Ceyeen Jolof, kër gam fa jëkk am Daaru Rahman la tudd. Daaru Rahman daa fekk borom Daarul Muxti am gone, ñu fekk sëñ Tuubaa ci biir kër ga wax ko ko, mu ne nañ ko tudd Abdourahman.
Loolu moo ko indi. Ginnaaw bi 2 at mu jóge fa ñëw ci soowu, sanc fa kër, tudde ko Daarul Xuddoos. Ñu fekkaat ko fa ni ko borom daaru daa am gan, mu ni nañ ko tudde Abdul Xuddoos. Yi Sëñ Tuubaa ni muy dundee ci tawxiid, maanaam fi mu àgg Yàlla kenn mësu ko fa àgg. Cër bi mu sédd boroomam kenn mësu koo sédd Yàlla ci ab jaam. Soo ko waxee nag nit ñi de dañ naan ah waaw, kon nag yonent bi nag wala nangam ak nangam. Sëñ Tuubaa mu'jiza la ci yonent bi. Waaw, Sëñ Tuubaa ci kiimaani yonent bi la bokk. Sëñ Tuubaa ci kiimaan yi prouvé ne Yàlla am na, yonent bi mooy xayrul alamin, Sëñ Tuubaa daa bokk ci ñi koy wane. Loolu itam faaw nit ñi bàyyi ko xel. Moo tax yii feeñ ci moom mu tudde ko mu'jiza. Borom téere yëpp d'accord nañu mu'jiza ab yonente koy def, ab wali yu karaama lay def. Te Sëñ Tuubaa mu'jiza lay wax, mu'jizati ta'aqqarat, mu'jizati loolu lay wax, kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat, sama lépp ay mu'jiza la. Kon ci mu'jizaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam la doon. Xëy na boo ko waxee borom xel danaa la ah def na nangam te yonent bi defu ko woon, waaye léeg-léeg mu def dara loo xam dañ naan lii moom yonent bi defoon na ko. Maa ne waaw kay, sëñ Xaadim Gueye mbubbam mi fi mu doon bu ma ko mayoon ci jataay bi ma sol ko, ñëpp danañ xam ne mbubb mi Xaadim moo ko may ndax moo ko summi jox ma. Waaw kay, waaye Xaadim am na yeneen mbubb yu mu solagut yoo xam ne bu ma ko joxoon man danaa xam ne Xaadim moo ko jox, waaye mbooloo mën nañ ko bañ a xam. Loolu mooy Sëñ Tuubaa, mu'jizaat yi mu doon ne ci yonent bi te yonent bi jotu ko woon a def ci ak dundam, jotu koo def, daf ko jot a def, waaye ci moom la ko Yàlla sédd, ci moom la feeñ, ci walisam la ne. Loolu Sëñ Tuubaa da ciy jëfandiku nu mu ko soobee. Léeg-léeg itam nga dégg sëñ bi wax loo xamante ni boo dee borom xel mu gàtt da nga naan kii daa bëgg a nangu place bu yonent bi ndax li mu wax. Man leen déedéet, moom xam na lim am ko ko may. Wa huwal jawaadu lasi jallat jawaisuhu indi, wax mooy tab bi nga xamante ni ay mayam ràññiku na lool lool lool. Ñu ni ko ah, mu ni ci man. Sëñ Tuubaa yonent bi da koo tungoom, boo tungoomee nit mu jobti la loo jotut, waaye ci sa daraja la. Waaw, mooy léeg-léeg liy feeñ ci moom te yonent bi defu ko woon, wala léeg-léeg mu jël dara may ko nit, loolu yonent bi da koo tungoom. Tungoom gi mu ko tungoom a tax léeg-léeg sëñ bi def loo xamante ni yonent bi defu ko, waaye ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mën naa laa présenté jataay ci nit ci biir jataay bi nga may ko 5 millions te man mosoo maa may dërëm. Ba ma dee gàttum xel dama naan sàmba àllar nga, te xaw ma ni 5 millions yooyu nga def man nga ko teral ndax maa la présenté waaj. Waaw, waaye bu dee baadoo la dalay xas parce que day naan kii sérieux wut, maa ko jëkk a xam, ànd naa ak borom la sàng mosuma may dara, waaye léegi diw mi ma xamale ko moom tey rek mu jox ko nangam, te fekk sama daraja ci nga joxe diw muy nangam, su fekkee xam naa dara. Loolu dafay feeñ diggante yonent bi ak sëñ bi. Kon Ceyeen Jolof étape boobu la. Sëñ bi nag dem Ceyeen Jolof ànd ak njaboot gi mu nekkaloon gànnaar, ndax gànnaar itam da doon milieu boo xamante ne ni daa metti woon lool, ndax amul ndox, tàng na, lekk amu fa, wala dafay jafe lool. Sëñ Tuubaa toll na ci gànnaar jamono joo xamante ni benn saakum njaxnaat bu xonq moo fa nekk, muy pepp mu xonq mi nga xam ne nun ñii ku ko ci am say fas nga koy jox wala ay xar boo ko amee, boo ko amul nga di ko sànni picc yi ñu di ko cof. Sëñ Tuubaa moo ne ci biir këram, te kañ la ci mag ñuy jot mooy bu tisbaar jotee ba mu génn ci xayma bi ñëw julli tisbaar bu pare, ku ne ñu ngëb jox la kubéeru sat ak ndox duñ ju xorom, soo ko amaatee waxtu waa delsi. Te mag ñi dawuñu rafuñu. Lu tax? Mooy mag ñi dañoo rendi seeni bakkan, seen ruu moo doon dund, te ruu ab tib dundalu ko. Jëmmi Sëñ Tuubaa ji ne ci biir moo leen di alimenté, du ñu xiif. Waaw, moo tax ma ne buñ bëggee dox nun faaw ñu rendi suñ bakkan yi xonte ko suñ ruu yi, mooy tax nu dem. Waaye bu fekkee bakkan lañ jiital moom, bakkan moom tibb ak seex koy def, te bu reggee nelaw, bu xiifee loof, daanaka moom amul njariñ, boo ko toppee doo dem. Loolu tam mag ñi doon ko dund foofu ci gànnaar. Nga xam ne am na menn mag moo xamante ni daa xëy ni tey jii de moom ku fexe ba ma regg danaa faj sa aajo. Kon regg jafe na fa. Waaye menn mag ni ko faj aajo jafewu fi de, regg fi jafe. Waaye faj aajo moom jafewu fi, regg ci boppam moo fi jafe. Waaye taxul mag ñi daw, taxul ñu daw, taxul ñu dellu gannaaw, raf duñ ko def. Foofu lañ nekk di fa jànkoonteeg sëñ bi ak coono yi. Coono bu ne daj nañ ko fa. Ba ci ku ñuy wax Modou Matar Mbay, mooy Baye Gallo Mbay mii dëkk Daaru Xuddoos.
Maa mujj na àll dikkal ko ba mu tiim sëñ bi joxar bi ko ni ko jaaxal nga ma, jaaxal nga ma, jaaxal nga ma ñetti yoon. Sëñ Tuubaa ni xenet ni ko Modou Matar, lu ma la jaaxale? Mu ni ko damaa xam ni boo demee kër Ceerno Birahim, këram gaa nga mel ni tabaski cim neexaay. Boo demee kër Cheikh Anta, yàpp waak buleet baa nga fay jalaañoo. Ba ci kër Ibra Fall sa jaam bi, boo demee këram nga ma nga mel ni tabaski, dara du fa jeex. Yow nga nekk ci tumuranki gii gu metti gii, da nga xamul lu ko fi jar, lu ko waral. Sëñ Tuubaa ni ko mboolem ñooñu nga tudd, loolu yi ñu yor du teraanga ju leen Yàlla bindaale, du luñ doon ci seeni baay, loxo sutur see ko liggéey, te ku ko ci weddi ci ñoom tàggoog moom tey. Loolu dafay firndeel rek li sëñ Muntaxa doon nettali, te ni Sëñ Blaat moo ko wax, naan Sëñ Blaat moo ko wax ni ko adduna wërsëg dikku fi, àllaaxira la wërsëg ne. Ni ko ab dërëm a fi ñëw, ni ko dërëm bi ñeenti 15 yi ak tànk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jotu koo jariñoo ndax xajut ci ak dundam. 40 at yi amul atte, 23 at yi mu fi dundaat gannaaw bi talu ko, dañ koo aj. Mu ni nun ab dërëm la nu séddale, dërëm bi nu séddale nee na juróom-ñeent yi lewut, benn bi dong moo lew. Juróom-ñeent yi, dërëm bi bu ñu xaajee juróom-ñeenti xaaj, juróom-ñeent yi lewut, benn bi moo lew. Mu ni Sëñ Tuubaa nag bi mu liggéey la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba royante bi gërëm ko, la aji wërsëg woowee jox ko, moo ne ci biir yoon wi. Loolu moo ne ci biir yoon wi. Nga xamee liggéey Sëñ Tuubaa la, waaye du loo xamante ne ni sunu njàmbaar la wala dara. Mi ngi mel ni borom kër bi xëy ci këram rek, bu xëyee jox soxna si dépense, gone yi war a jàngi, kenn ku ci ne mu jox la li nga war a yóbbu, chauffeur bi mu jox ko lu mu jëndee essence, ñëpp moo leen financé. Waaw, mën naa moo leen ko jox direct wala mu jaarale ko ci jëwriñam joo xam ne bu xëyee mooy partagé, kenn ku ci nekk mu jox li nga war a def. Noonu rek la nga koy jàppee, mu mën a dugg ci sa bopp. Bi muy dem ci yéen nag, njaboot gi ñëpp la yóbbaale. Ci yéen itam tartar yi continuer, ndax tubaab yi loolu yi nga xam ne moom lañ tànte ba tax ñu def ko fa. Loolu itam jafe-jafe la boo xam ne da leen a topp. Sëñ Modou Sak Cheikh Mouhamad al Fadel foofa la mottulee seenu tarbiya. Moo tax sëñ Moussa Ka ni Bamba nga leen tarbiya fii sar-sar ak i jaraariya ni waalan sara. Sëñ Tuubaa rek laa gis ci koo xamante ni nii moo defar doomam, defar doomi jàmm. Sëñ Tuubaa kaneen koo gis lam baax la ak ay doomam la koy dencal, waaye sëñ Tuubaa moom moo defar doomam, defar doomi jàmm. Boo demee sëñ Muntaxa nee mu mel, boo demee ca Baay Faal ga noonu lañ mel. Boo leen wooyee Faal la ñuy wooyee, xam nañ Mbàkke de waaye Faal la ñuy wooyee. Boo demee ca Njëyeen ga noonu, boo demee ca Njóobeen ga naka noonu. Yooyu yëpp liggéeyu sëñ Tuubaa rek fa nekk, jëfuma fa ne. Loolu mooy sëñ bi. Moo tax njabootu boppam gii fi mu jaarale taalibe yi foofu la leen jaarale. Sëñ Tuubaa amut ségrégation, amut lenn lu mu beral kenn. Moo tax sëñ Musaa daan wax ni yoon wi du yoonu ay at, yoonu itte la. Itte moo ci maye dara. Yitte boo amee yitte te wut fa nga war a wute, kenn mënta tee nga am. Moo tax te dégg sëñ Musaa di wax ni sëñ Tuubaa lépp lu ko way liggéeyal ba seex ba nga koy liggéey maag yow ko ànd, ma ëppale leen nag njureel gi muy jur gi ko sëñ Tuubaa yu sëñ Fall. Da ngay dégg mu ni yoon wi damaa bokk ci ñi teel a xëy ba pare guddee wàcc, te sama yéene xatut ñaawut, kon faaw mu bari la. Mooy dañoo liggéeyal sëñ Tuubaa. Ci Ceyeen Jolof ñoom sëñ bi daf leen daan bindloo kaamil, daf leen daan gorloo ji ay gayet, daf leen daan takkloo ay néeg, daf leen daan rootiloo ji, di leen bayloo ji ca tool ya. Ñoom ñëpp foofu lañ nekk. Sëñ Tuubaa nee na xiif ba Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daj ba nga xam ne léeg-léeg daana àgg ci takk ndigam ba mu dëgër, yett ay xeer di ko roof ni ci ndigg li ngir bana am kàttan pour mën a siggi. Sëñ Tuubaa nee na daj naa xiif bu ko raw maag saa njaboot ci Ceyeen Jolof, loo xam ne dara luñ mos amu fa, ndax tubaab yi loolu lañ ci jublu woon. Ndax tubaab yi biñ ko fa yóbbu dañ ne léegi bala faa kenn dem, kenn da ngay dem ci chef commandant bi nekk sa cercle, nga wan ko sa reçu yi nga fay impôt. Léegi bu ko defee wax li nga yóbbu, ñu door la may visa pour nga dem Ceyeen Jolof. Waaw, impôt moom da nga koy fay ba pare, moom wan leen kayit yi nga fayee impôt, wax leen itam li nga yóbbu, bu dee sànqal la, bu dee pepp la, bu dee aw nag la, bu dee xaj la. Loolu tubaab bi def nañ ci rapport 2008 loo xamante ni 1908 loo xam ne lépp seex bu ci nekk lu mu indi ak Kam àndaloon def nañ ko ci. Ñu door laa mën a may visa. Boole kook dañ lay limité ni la nangami fan yi nga fay am, parce que sëñ bi dañ koo limité woon ci ñi muy recevoir par jour. Su ko ëppee, buñ la fekkee dañ lay dugg. Te tubaab yi moom, kenn ku ne xam na leen seenu caay-caay. Ak ba pare itam, buñ la mayee visa ba pare itam, dañuy wut ay addu kalpe yoo xam ne dañ leen di yebal, ñu leen di kar, parce que dañaa ko diw dana jóge barab sàngam, heure sàngam, pour dem Ceyeen Jolof, nangam ak nangam lay yor. Nga xam ne kooku day jànkonteeg yow, di moytu moytu, di fente ba keroog muy àgg, wala mu taseeg yow ngeen jëflante, benn nga not ko wala mu not la. Waaw. Sëñ Mor Penda bi muy dem gànnaar, tubaab bi dañ koo kar. Xasaan yi ñoo ko kar, di jëflanteeg moom ba dagg baaraam bi. Bi mu demee ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa di ko laaj ni ko: "Dégg naa da ngaa dajeeg xasaan yi." Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Bañ xaw laa gaañ?" Sëñ Mor ni ko: "Waaw." Sëñ bi ni ko: "Ay, dégg naa boobu yaa ngi ngànnaay." Mu ni ko: "Waaye boobu dama merut, ndax ci yow laa jëm si. Waaw, dama merut ndax jëm si gi mu jëmoon sëñ Tuubaa, nit mënu koo def lu tax nga jot ko. Waaw, yooyu waruñu ko waxtaane nii rek di ko yéem, waaye dañ ko war a fexee dund. Waaw, dañ ko war a fexee dund ci suñ biir. Mooy solidarité bi nga xam ne mooy force bi yoon wi, mooy doole ji. Lu waay yor te soxla woo ko, sa morom soxla ko, jox ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Waaw, mooy soppante, wóolonte tey dimbalante. Loolu la sëñ bi doon installé ci seen biir. Nga gis ni Ceyeen Jolof.
Ak seeb bi ñu doon taal ak nga xam ne guddi gu nekk day përëx përëxi.
Loolu gànnaar la sëñ Modou Xari moo doon taxan matt. Moo taxan ba matt mi lobb bi xaw a yéeme. Sëñ bi ni leen léegi nañ ko tuxal. Biñ koy tuxal, dañ leen képp ku ci foog matt sa yaram arab na sawar. Mag ñu roñ ko. Ca lañ ko taalee. Ñu taal ko. Fekk am ñu jóge woon Sénégal di ñëw, ndax booba benn da ngay xam ilmu nujum di tegtaloo ci biddiw yi, wala ngay topp jénnéer yi. Moo taxoon sëñ Tuubaa fu mu mën a ne, bu maraxee dañuy taal séb bi, day fanaanee tàkk ba bët set, ndax guddi ñiy topp guddi gi di ñëw mën a gis jénnéer bi, xam ne fee nit a fa nekk, ñu di ko tegtaloo. Foofu la seen xam-xam tolloon ci mën a gindi ñiy ñëw ci sëñ Tuubaa, parce que aw yoon amul fenn foo xam ne mënees na laa tegtal ni la boo jógee barab sàngam ngay jaar, jaar barab sàngam dem fi sëñ bi ne amul. Ilmu nujum rek dañ naa la, dañ lay joxoñ ab biddiw ni la biddiw benn dey moo tiim sëñ Tuubaa fa mu nekk. Waaw, lu fekkee xam nga ilmu nujum ci ngay jàpp mën a dem, wala ñu ne la ah moom daal del xool jënneer bi, foo gisub jënneer daal jàdd fa xool ba xam. Loolu lañ doon def. Ceyeen Jolof itam dañ daan taal bu guddee ñu taal, nga xam ne jënneer bi la mag ñi topp, ñii dañuy dem ba weesu ko wàññi ko, ñii jawal fa ñëw. Nga gis ni Ceyeen Jolof, sëñ Moussa ak ñoom ñi maam ndab liñ leen daan tibbal, ndabul gor ñi lañ ko tudde woon. Juróom-ñaari ci daan sukk, te ndab li li ci nekk reggut kenn, te bu ñuy jóg day des. Waaw, juróom-ñaari nit ñooy sukk ci ndab li, te ndab li liñ ci tibb reggut kenn, te ñoom bu ñuy jóg day des. Lu tax muy des mooy kenn ku ne da ko gën a yéene sa morom. Loolu mu ne woon ci ñoom, kenn ku ne da ko gën a yéene sa morom, moo tax ndab li des. Waaye bu ca ku ne jëloon la mu ca war a jël, ku tibb benn yoon doo tollanti, waaye kenn ku ne daf ko yéene sa morom, looloo taxoon muy des. Boole ko ni leen Sëñ Tuubaa doon yare, Sëñ Tuubaa daf leen a waxoon ne leen as gor war naa rusa sukk ci ndab di tibb, digg loxoom bi di taq. Waaw, as gor war naa rusa sëgg ci ndab di tibb, digg loxoom bi di taq. Sëñ Tuubaa fu ñu la mosal ne taajal nañ ko ñam, boo ko gisee day mel ni yoonu janax, muy ñetti baaraamam yi lay jëfandikoo, te bu ko ci defee ñaari yoon du ñett. Waaw, xëy na moom nag du ko kenn xam, moo tax mu mën a dunde ci noonu. Nga gis ni itam ni foofu ci Ceyeen Jolof, sëñ Fallu netti la ni sëñ Tuubaa bindloon na leen fa ay kaamil cim néeg weer boo xamante ni ku génn néeg ba da ngaa yeesali sam jàpp duggaat ci biir. Te nee na fàttaliku lu leen fa fekk ci ak lekk lu dul daakaanday wer ak juñ saaf ak ndox kepp. Loolu seen bakkan la leen doon yaral, moom la leen doon tàggatal seen bakkan. Ndax àdduna li ci gën a jafe mooy regg regle. Regg regle moo gën a jafe ci àdduna. Regg regle ak a jafe. Cëpp cëpp jëg cut cut lépp regg dong koor. Boo ko xoolee ci bëccëgu weeru koor fi mu doon nii, koo gis fi mu doon nii doo ngay sangal ni. Waaw, boo ko engagé fi mu doon nii day nelaw nelaw lu ngir bëgg nga jàll. Boo xam ne saa daa bari waxte man damaa woor. Mooy bakkan xiif dong nga ko mën a yar. Moo tax mu bokkoon ci jumtukaay yi Sëñ Tuubaa di tërbiya murit, xiif, juuxul wasat da cee bokkoon. Bokk ci jumtukaay yi mu doon tërbiya muy Wéetaay bokk ci ñàkk nelaw, bokk ci noppi. Moom lay tudd ca uqa: sumtun wa juu'un tawilun baadahu saharun wa uslatun ani suyuq bil isara. Mooy beru nit ñi, yooyu da cee bokkoon. Moo tax mag mu Sëñ Tuubaa yar du bari wax. Boo ko fekkul muy jàng Alxuraan, jàngu xasida, waxtaanut ci baaxu Sëñ Tuubaa gi, man nga faa toog ba jóg doo dégg kàddoom. Yoon wi léegi débat, foo tourné débat, télé yeeg rajo yeeg grand place yëpp débat rek, coow lu du jeex. Te Sëñ Tuubaa daa waxoon ni gépp góor gu bàyyiwut dàggasante ak werante, góor Yàlla yi raw nañ la te deetoo leen dab bu mukk. Te noonu yooyu rek mooy suñuy point faible. Nga gis ne itam ni ñàkk loo leen ay nelaw, mooy nelaw daa bariwut njariñ. Nature la ci doomu aadama nag, mënta ñàkk, waaye xaabaabal ci moom ëpp na. Ndax nit su fekkee daa dund 60 at, 60 at yoo xam ne bis bi set nga nelaw ci 7 heures de temps, 7 heures de temps donc nga xam ne 10 heures ngay tëdd, yeewu 5 heures, nga def ko 60 at, buñ ko calculé 20 at yi da nga koo nelaw, xippi woo ci bët. 20 at nga nelaw ko, léegi loo dese 40 ans, 18 ans yi l'islam togg la ci jëf, loo dese 22 ans nga bëgg cee liggéey liggéey bu sell boo xamante ni nii bu ëllëgee yomal xiyaam moom ngay consommé ci dund gu amul fu mu yem. Yow boo talee nelaw dof nga, xamoo dara. Looloo taxoon Sëñ Tuubaa doon wax mag ñi ni leen na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. Bu ngeen demee ci biir bàmmeel, lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ne ko ab tëraay ngi ca kanam, da nga tëdd ba tëdd loo bëgg loon a tëdd. Ba àdduna ci sax ko ba léegi mboolem ñu fi jóge tëdd di négee fa am, waaye dara sotteegul, dara sotteegul, tëdd di négee rek. Waaw, dee moom mandat de dépôt la. Mandat de dépôt nag bala nga caa jógee moom jugement daa am. Waaw, ñu libéré la wala ñu delloowaat la ci beneen kaso bu gën a garaw. Yooyu rek fa am. Mandat de dépôt nag mën naa neex, mën naa naqare itam, ndax mën nga fa am fañ la tëj moo gën a neex sa kër. Mën nañ la fay fekk itam ak lu bare bari loo xamante ni dafa fay fekk yoo xamante ni ay yàq la yuñ lay jox ak i ndimbal. Te mooy bokk yi dem ñaan yi ñu leen di ñaanal ak yooyu. Kooku ci ëppale rek yaa gën a neexuk dund foofu. Kooku ci amut itam nag léegi ration ba fa am dong, parce que bari na ci prison bi ñoo xam ne ca ñànk tànk la ñuy dund, ndax kenn toppatoowu leen, ñu leen fa yóbbu woon fàtte nañ leen. Loolu itam misaal la moo xam ne nit ñi war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax a baax ngir gën a góorgóorlu ci seen diine. Nga gis ni ci sëñ bi amoon na fa ay jardin, parce que tubaab yi xamoon nañu nanguwut mbay. Léegi kiimaane ci Sëñ Tuubaa mooy jardin yam fa defoon, meññet mu nit di jariñoo daanu fa sax. Te mooy Rawdu Rayaahin, mooy bii Ahmad Badawi jiite. Si Ahmad Badawi, Rawdu Rayaahin bii mu jiite ab tool la woon bu nekkoon foofa, sëñ bi tuddee ko Rawdu Rayaahin. Bustaanul Aarifina am na fa, Faydu Akabiri Taalihina amoon na fa buñ ko tuddee. Yooyu yëpp sëñ Afe Ñang jiite woon na ko fa, ndax Sëñ Tuubaa dañoo leen laajoon ni nañ ma wutal koo xamante ni nii mën naa jiite njàngum Alxuraan bi ak tool yi. Sëñ Afe ni ko mën naa ko, ndax daaray kaamil ji sëñ bi Ceyeen Gànnaar la ko tàmbalee, waaye Ceyeen Jolof itam ba mu dikkee da koo samp muy daal. Moo tax mos na leen a laaj bi mu fiy jógee Ceyeen Jolof di dem Jurbel, laaj leen ñaata kaamil ngeen fi jàng. Waaye mag ñi tënkuñu ko, tënkuñu ñaata lañ fa jàng. Mu ne leen man de 5 at yi ma fi am sama làmmiñu bopp jàng naa fi 1000 kaamil. 1000 ci Ceyeen Jolof. Foofu ci Ceyeen Jolof itam moom gasoon na fa teen. Sëñ Issa Dieng bi defal na ko fa ab pour boo xam ba mu fa ñëwee rek gis situation ba la daal dem wuti ay birig. Ba léegi pour baa nga fa, birig yañ ko tabaxoon ba léegi ma pour baa nga fa, ma ngay fonctionné sax ba léegi ma ngay fonctionné. Ma nga fa. Sëñ bi jóge ca kër gële di Daaru Rahman ñëw sanc ci kër gu mujj gi di Daarul Xuddus. Bi mu demee ba installé wu la yónnee ci borom Daarul Mooti ni ko léegi na indi soxna Faati mu wuy si ko, muy soxna Faati Isa yaay maam Cerno. Loolu itam la tax mooy soxna si daa féete woon Sëñ Tuubaa foo xamante ni nii ci ab taxawaay yéeme na, bu fi soxna Jaara nekkoon itam mënu koo weesu. Ba tax soxna si daan jàmbat ci sëñ bi ak ragal gum ragal bàmmeel, naa ko man de Mbàkke bàmmeel rek laa ragal. Li wax rek sëñ bi ni ko daal Faati man jaaxal ga ma, mu ni ko lu ma la jaaxal, mu ni ko ne ci digg géej di tiit ci daay goy tàkk daal moom jaaxal na ma. Waaw, Ne ci digg géej di tiit ci daay guy tàkk. Mu ne ko bàmmeel xanaa bu ma la ci dugalee da nga ci ñeme? Mu ne ko ah waaw Mbàkke, waaw ci dugalee. Sëñ bi ne ko maa la ci dugal sa bopp. Moo tax jamono yooyu lettre bi ñëwee ci borom Daarul Muxti, mag ñi di gisee gëm information bi. Soxna Faati sa laaj borom daaru, ndax mag man manees na ko bañ a wax, waaye kenn mënu koo tee xam nag. Waxuñu ko dara, waaye bi mu gisee dugg ak génn beeg ñaaroo bi ñett, mu la Maam Mor Jaara jóge Mbàkke ñëw, ñu wax dama, mu ne leen lu ngeen di gisee nii. Ceerno itam téye boppam, yëngutu activité yi mel ne loolu dafa jeexital ci moom. Mu ni ko ah, Moodu Bamba de lañ wax ni daa génn àdduna. Mu ni ko kon gëm nga ko? Mu ni ko waaw. Mu ni ko accam, yaa ma bett. Yow ndeke xamoo ci moom dara. Ni ko Moodu Bamba de lam ma waxoon dara du ko dindi. Nee woon na maa la dugal ci biir bàmmeel te man maa ngi déggum. Te boo ko sàkkoo gis bu guddee da nga ko gis. Waaw, boo ko sàkkoo gis bu guddee da nga ko gis. Borom Daaru Muxti loolee ko waajur wa joxoon ca la te la sukkandiku ba xam ni sëñ bi mi ngi ci kaw suuf dund. Nga xam ni loola ñu waajal ko mu dem. Ko waajalee ba mu demee, wala Yàlla dogal mu wàcc foofu liggéey. Sëñ bi denc ko fa. Moo tax ma ne sëñ Tuubaa moom du Yàlla, waaye li muy def Yàlla dong ko man. Waaye du Yàlla moom.
Du Yàlla.
Ñëpp xam nañ du Yàlla. Waaye li muy def moom Yàlla dong ko man.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax loolu yi mu waxoon soxna Faty Issa ak bi mu ko réalisé, ku xamul dara du wax.
Mënoo ko, dëgg la.
Waaw kay, mooy xudra ak iraada. Suñ borom uluhiyam gi dong la dul maye. Yàllam gi képp la yaatalul kenn, ci la fiir ba moom ku bëgg a dajeek moom, moom dugg ci. Waaye yeneen yi ci des yëpp dana ko maye. Waaw, léeg-léeg nag nga nit ñi ko naan Yàlla waxul kenn dara, man ko loolu dëgg, da nga naan Yàlla waxuma dara.
Waaw.
Waaw, loolu ku ne sañ na ko, waaye Yàlla waxul kenn dara moom. Yàlla moom mi ngi am ñi muy waxal.
Waaw.
Waaw, parce que Yàlla mi ngi gis waaye xoolul ñëpp.
Yàlla waxuma dara.
Waaw, mi ngi gis waaye xoolul ñëpp.
Dëgg la de, dëgg Dëgg la.
Mi ngi dégg itam waaye dégluwul ñëpp dëgg. Am na ñu muy déglu.
Dëgg la.
Loolu da cee mat a bàyyi xel.
Dëgg la.
Foofu ci Ceyeen Jolof itam, doomam yi fa la leen sampale kër. Sëñ Moussa foofu lañ ko sampale kër. Cheikh Mouhamadul Fadel foofu lañ ko sampale kër. Sëñ Omar Gelongal foofu lañ ko sampale kër. Sëñ Abdoulahi borom dër bi Ceyeen Jolof la juddoo. Sëñ Soxna Xadi mi doomi Soxna Aminta Boussa ak foofu la ganee àdduna. Soxna Mariamu foofu la ganee àdduna. Soxna Mbenn Fallu muy taawub Cheikh Mouhamadul Fadel, foofu yi lañ ganee àdduna ci Ceyeen Jolof. Sëtam yi mag ci yoon itam foofu la nuyoo ak ñoom. Muy waa kër Soxna Astu Mbàkke Kajoor yi. Ñooy sëtam yi Sëñ Tuubaa yi mag ci ay sëtam. Muy Faati Madun ak Xari Madun. Ñu bari fi mu doon nii dañuy wax sëñ Modou Baara ak sëñ Cheikh, waaye ñoo ñaam ak sëñ Modou. Kii cinq, kii trois la judd, kii ci des cinq, cinq la judd. Ñooñ fekk nañ sëñ Tuubaa ci yéen.
Dëgg la.
Ñoo ci mag.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa gis na ab sëtaatam bi muy dem, sëñ Abdou Wudoot, sëtub Astu Mbàkke Kajoor ko jur, te 1927 la gane àdduna. Nga gis ni foofu ci Ceyeen Jolof am na bis boo xam ne sëñ bi daa xëy ni kër gi bu kenn génn, ñi fanaan ci kër gi kenn génn ci biti, nañ tëj bunt bi, te képp ku sàkkoo dugg ci biir kër gi itam buñ ko ubbi, muy Daaru Xuddoos, ñu takk bunt yëpp. Te ñu ne daal amuñu lu dul menn ponkal moo xamante ne ni dayo bi ak tolluwaay bi yéeme na, boole kook ñuul kukk ba di xonq cuy, mu taxaw ci gannaaw kii bi di waxante ak ñoom. Bi sëñ bi déggee muy wax ak ñoom ngir sàkkoo dugg ci biir kër gi, la sëñ bi génn jàkkaarloog moom. Léegi góor maga booba yëblewut, daa dikkal boppam. Waaw. Léegi di taxaw ji jàkkaarloog sëñ bi, jàkkaarloog sëñ bi ba mu yàgg, mu ne sëñ bi ne woon li mu fi indi woon ci ak yàq, bu fekkul woon ci kaw suuf ku dul sama jëmm ji, dana fa yàq loo xam ne ba àdduna tukki dee su ko defar. Waaw, ndax yàquk saytaane kenn du ko defar. Yàquk saytaane nu mu mel, mu ngi mel ni asib bu sottiku ci aw sër, foo laal mu ñeppatiku, kenn mënu koo dàq. Moo lay xamal ne nun seytaane defaluñu dara, yàqaluñu dara, li ñu yàq lépp bakkan moo nu ko teg, ndax lu mu fi yàq rek mënees na ko réparer, waaye yàquk seytaane kenn mënu koo réparer. Loolu itam nga gis ni foofu ci Ceyeen ci taxawaay yu am solo yooyu yi nga xamante ni sëñ bi doon na ko taxaw, ci la laaji woon itam soxna Mariama Diop, waajuru sëñ Issa Diène, ni moom it nañ ko indi. Boobu it fekk na mu doon dem mag ba xaw a néew doole. Maam laaj na ko ñaari yoon sax, sëñ Issa xaw a diital ndax mage gi ak kii bi, waaye sëñ bi ni ko nag na ñëw. Bëgg a ëppal mooy ab àppam mat na te foofee la, te moom itam da doon sàkkoo gis sëñ bi, te boobu sëñ baa ngi ci géej gi, gisewuñ ba bi mu ñibbisee dem Ceyeen Jolof, sëñ bi nañ ko indi. Moom it bañ ko indee foofa la wàcceb liggéey, ñu denc ko foofa. Nga gis ni ba fi sëñ bi laata jóge, tubaab yi indi nañ fa Benn yahood mu ñëw seet si sëñ bi. Bi mu ñëwee, sëñ bi nanguwu koo gis, nangu ko recevoir. Am na weer ci buntu kër ga, maanaam dafa ab xaymaam toog na leen, sëñ bi nanguwu ko recevoir benn yoon. Ba ci bi sëñ bi waxee ni leen léegi mën naa ñëw, bi mu nuyoo sëñ Tuubaa pour mu yëngal loxoom ni mënu ko. Tubaab bi dañoo tàmm ko nuyu ni gësam ko, te it du ñu ay niti neen, parce que toujours ñoom dañ daan indi seen borom xam-xam yooyu ngir ñu natt sëñ bi ba xam ban buntu lañ ko jaar ak fan la toll. Waaye ne bi mu téyee loxo bi mënu koo yëngal, mu nuyoog moom nii simple, téye nii, sëñ bi rocc loxoom arrière. Maanaam ci lam jàngate ci jataay bi, bi mu nuyoog sëñ bi dañu leen leer gi sar na ci biir suuf, sar na ci asamaan si. Ni leen bi mu fiy ñëw fi mu toll, ñii mu yor ñoo fi toll, waaye moom weesu na ko. Ñi mu yor ci dëkk bi, mag ñoo ñi mu yor ci dëkk bi ñoo fa toll, waaye moom weesu na ko.
Dëgg la.
Léegi nag tubaab yi di kon léegi nañ ci sàkk pexe, ndax nag Ceyeen dëkk bu àll la, bu nawet bi jeexee kenn amatul loo liggéey. Dañuy ëngam loo ci moom rek mu leen di former ay bamba bamba. Booba duñu wax murid de, bamba bamba la ñuy wax. Léegi kon nañ ci sàkk pexe pour nag lu noonu dakke. Ñu ni kon léegi nañ ko tuxal, nañ ko yóbbu Njaaréem. Suñ ko yóbboo Njaaréem, Njaaréem dëkku taax la, 8 heures la ñuy xëy, midi ñu wàcc, 14 heures ñu gont, 18 heures la ñuy wàccaat. Amuñu jotu ëngam loo ci kenn.
Daal ni moom bala nga avance ci Njaareem ji, ndax dañu daal di mën a jàll foofu. Madame Badiane, soxna Ndeye Ndiaye, sëñ Pape Omar, am na benn vidéo bu gàtt bu Ibou Laye defoon ci benn question balaa sëñ Khadim Gueye ñëw ci xasaay di ci moom lañu jëm. Ñu dugalal ko sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, ndax sëñ Abdoulaat Bousso Maram war na ñëw léegi ak soxna Uli ak soxna Adja, ndax xam ngeen ne 2 heures lañ daan arrêté, te fi mu ne nii waxtu wi tegal na 2 heures 6 minutes. Dañuy àndandoo teewlu élément boobu rek, lu gàtt la. Sëñ Ibulaay, jëwriñ Ibulaay Saliou, ñu teewlu ko ci ay ñaari